Jean Michel Sène, yéen Ousmane Sonko taxaw fële ne la deful dara.
Waaw.
Ne ko tu es blanc comme neige.
Waaw, mais ñoom ñoo am 130 députés di ñoom la war ñu ubbi enquête parlementaire ci mbir mi. Mais duñ ko def. Pape Djibril Fall bind na, faale wuñ ko. Thierno Alassane Sall bind na, faale wuñ ko. Loolu mooy bëgguñu lumière am ci mbirum ASER, AEE Power Sénégal ak AEE Power EPC bu Espagne. Parce que mbir mi lañ leen ci gars yi toppee sawaay, ñoom ci boppam mënuñu taxaw nii pour wax ñu ne ñu effectivement nii la mbir yi demee wala mbir yi ne la demee. Yow problème am na, ñi ngi wax ne scandale la, jël nañ yëf yi yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy ARCOP. ARCOP moom mooy gendarme lu jëm ci wàllu marché public au Sénégal. ARCOP ne comme dafa am AEE Power Sénégal dafa ñëw di ma kalaame ne ma na dañ ko bëgg a këccët ca li nga xam ne moom mooy contrat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante ASER, AEE Power Sénégal ak espagnol yi AEE Power EPC. Léegi indil leen ma document de base yi nga xam te ni fa la mbir yi tàmbale. Gis nga ARCOP bind na leen, relancer leen, du benn yoon boo xamante ni benn document bàyyeeku na foofu ca ñoom ca waa ASER pour indil ko waa kii waa ARCOP. Mais loolu nga mësul gis fenn entité boo xamante ne ni étatique, ARCOP bind la ne la kat dama bëgg nga indil ma lu jëm ci mbirum contrat yi, nga ne ci pat. Ñu relancer la, laajaat la, nga ne pat. Ñu ne déet ne waay, mais sénégalais am nañ droit ne suñu 37 milliards fan la dugg. Waaw, nee ngeen am na décaissement et c'est certifié, jox ngeen ko ñan, fan la jëm Espagne. Waa léegi suñuy 37 milliards, lu tax boobaak léegi soxna si ñun mënuñu xam suñuy 37 milliards fu mu dugg? Waaw, léegi comme yéen nag yéen a yor assemblée nationale, nee ngeen yoo yaay yéen a jub kocc. Waa mais bu loolu problème amee, scandale am na kay, la jaadu moom mooy yéen ngeen jël ne nañ taxawal enquête parlementaire, commission bu dëgër boo xam te nii dañuy dem enquête ci mbir mi. Waaw, loolu du jubal xanaa. Loolu du transparence, loolu du bonne gouvernance. Ñu ne ci ne pat. El Malick Ndiaye tontu wu ci, bureau assemblée nationale tontu wu ci, et pourtant ñooñu nga xam ne ay parlementaire nañ la ñu def moom la leen seen liggéey sax mooy le contrôle de l'action gouvernementale, mooy koppar boo xamante ni bépp mi ngi dugg ak génn ak loo xam ne état da koy dépenser, député bi am na droit pour mën a laaj dërëm bi fan la dugg ak fan la génn. Mais boobaa ak léegi France daal di xëddéem, waxuñu ci, adduwuñu ci, jéemuñu taxawal commission, defuñu ci dara, ñi ngi ne pat. Waa léegi kii génn moom wax waxam, ngeen ne dangeen koy téye. Maintenant ça fait l'occasion, comme téye ngeen ci kenn nag pour ne waa ji li mu wax du dëgg, waa léegi wax leen ñu ñun dëgg bi lan la, ngeen dem vers une enquête parlementaire, bu ko defee ñun dinañ xam.
Ba pare bi ñu mujjee publier seen rapport trimestre bu mujj bi rek, Thierno Alassane Sall dafa génnaat ne moom question écrite yi mu yónnee woon ministre des finances Cheikh Diba, où sont les réponses concernant le dossier ASER ak AEE Power? Nañ ko jox réponse yi ñu xam, parce que moom daf ko leer biir ko ni que trou bu 37 milliards bi muy wax lu am la. Léegi lu tax keneen wax ko ñu koy porter plainte ba ñu koy garde à vue ba li yëpp di si am? Qu'on se dise la vérité aussi. Nañu dem ci Thierno Alassane Sall, nañu ko tontu ci question yi mu laaj ba pare. Bu dee waxul dëgg, nañu ko leeral askanu Sénégal. Mais y a anguille sous roche. Lu tax boobu ba tey
Mbir mi daa nar a mbir mi dafa nar a leer. Xam nga parfois dañuy sànni seen mbaal ba napp jën wu mag. Bi ñu jàpp Pape Mahawa, dañoo jàpp ni xamu ci dara, amu ci benn information te yorul benn documentaire. Léegi nag ci moom la ñu mën a jaarale pour noppiloo nit ñi. Ci moom la ñu mën a
Pour keneen ku bëgg a wax préparer.
Préparer, maanaam dossier bu ci kenn waxati. Mais nag Xam nga dafa nar a leer.
ba keroog ñu am.
Mooy falaa budda koo jàpp ba arrêté ko yóbbu ko ca kaso ba, mooy bisu jugement dina am. Mais ñi nga xam ni ñoom ñoo génne woon document bi te di ci wax, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, mais nañu dem doon ay témoins waa ji pour mën a leeral mbir mi. Yaa ngi wax affaire assemblée Noonu la war a demee.
Dans un pays normal noonu la war a
Mooy am na ñoo xam ni ci Thierno Alassane Sall ci la ñu wóoree ni même bi ñu koy dégg, mais ci Thierno Alassane Sall ak document yi ak démonstration bi mu def ko ci point de presse bi, ci la ñu wóor ni kon am na trou bu am ci wàllu woowu. Mais li ci des moom mooy ki ñu jàpp mooy ñi nga xam ne am nañu yenn preuve yi, dañ dem doon ay témoins ci mbiru ci jour jugement bi, ñu libéré ko bàyyi ko. Waaye fii ak ñoom ñoo ñuy jiite, fii ak ñoom ñoo ñuy jiite nawoon ñoom.
Ci ñi fi nekkoon ba jóge fi ñuy continuer di wax seeni wax ci ay luubal, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk tey, am na ñoo xam ne du ñu noppi mukk fii ak ñoo ngi gis ay luubal jëmale ko ci ñoom.
Ahmed, 17 milliards en 18 mois, un trou de 17 milliards en 18 mois, c'est quand même scandaleux.
Non, xam nga, man sama temps de parole sax dinaa commencer di ko may Fall Ndiaga quoi.
Non, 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 ci yow laay rootee.
Wala ngay fexe bu may njëkk a wax. Mu lay jiital.
Non, ci yow laay rootee.
Waaw da ngeen Waaw, da ngeen bokk gis-gis.
Waaw, moom bu waxee, c'est-à-dire dafa comprendre toute la stratégie de Pastef par rapport ak affaire ASER à Paboa. Gis nga, ba mu dooree, man dama leen a xam tellement. Ba ci Thierno Alassane Sall waxee, mooy seen ñaari booy yi génn ne dañuy conférence de presse tontu ko. Man ma toog xaar. Bi ma toogee ñu naan ko jamonoy Macky Sall yaa fi sàccoon lii, yaa fi jëloon lii, ma ne ah, ça c'est du Pastef.
Kese kese.
Manipulation.
Waaw, ça c'est du Pastef. Ñu ngi jéem a détourner débat bi yóbbu ko feneen. Maintenant waa ji li mu wax c'est clair. Est-ce que du ngeen ko indil ay leeral ci loolu? Ba léegi jénnuñu. Waa ji jénnaat wax, booy bi jénnaat Jean Michel ne da koy tontu. Ba mu jénnaatee ba léegi lan la ko tontu ci li waa ji wax? Dara.
Dégguñu ko.
Da ko doon xasaat encore une fois. Waa ji jénnaat waxaat ne Ousmane Sonko na ñëw bu bëggee ñu débat ci. Parce que comme assemblée Ousmane da ko ci défier, mu jénn publiquement ne nu bëggee ñoom ñaar nañ ci débat. Booy bi jénnaat ne ko boo bëggee débat ñëwal man ak yow. Yow vous voyez Thierno Alassane Sall débattre avec Jean Michel Sène. Mais Thierno xanaa il va pas se rabaisser aussi bas que ça. Te xam nañ ne comme du ko tontu ci loolu ñu naan daw na débat bi, daw na débat bi, dawul débat bi, ki mu woo débat moo ñëwut. Léegi nag bi mu demee nag dem ba Espagne mu jaral ko. Parce que li garaaw ci affaire bi mooy un député de la République moom moo jóg avec ses propres moyens dem ba Espagne pour mbir mi jaral ko leer. Mais une assemblée normale comme ni ñu koy waxee, comme dans un pays normal. Mais député boobu dañ koo war a non seulement féliciter mais jàppale ko comme di Fofana wax, ubbi une enquête parlementaire pour dem leeral député bi coono bi mu def liggéeyu député, parce que député loolu war a nekk liggéeyam. Mais dañ ko waroon a jàppale ci loolu, mais ëllëg ñu jàppale ko ci loolu defuñu ko, ñuy détourner affaire. Maintenant fi may waxee ne Fall Ndiaga dafa comprendre seen stratégie. Jean Michel Sène bi mu jénnee dafa menacé ñëpp. Képp ku waxati ci mbiru ASER dinaa la plainte. Pour que nit ñi bañ cee waxati. Ça aussi c'est du Pastef. Mooy bu ñu demee ba amuñu argument dañ lay menacer. Maintenant sauf que Pape Mahawa Diouf ne leen menaces yooyu man faalewu ma ko. Mbir mi dañoo bëgg mu leer te nañ ci wax mu leer.
Mu leer.
Et fekk nguuru Pastef ñu ngi fi rëddal de après ngeen vaar ma. Affaire ASER du mës a leer.
La xewoon ONAS.
Du mës a leer. Merci beaucoup. Événement mars yi ñu ne dañuy abroger loi bi, rëdd leen duñ ko mës a abroger, du mës a leer. Mbiri Adji Sarr du mës a leer. Yii moom man maa leen ko wax, bind leen, fekk Pastef mu ngi fi, ñeent yi du mës a leer. Ci kaw suuf.
Kon mais kañ lañuy partir de nous-mêmes? Quand est-ce qu'on va, naka laa ko mën a waxee, kañ la ñuy concentré wu wala ñu focus moomoo ci priorité yi nga xamante ni moo taxaw ne këtt ne jonn ci lu jëm ci wàllum dundinu askan wi? Yaakaar naa ne yooyu noonu sax bu ma ciy ñëwaat day nekk répétita ci man, parce qu'à chaque fois on a l'impression d'être ci ab éternel recommencement.
Ce qu'il faut comprendre mooy balaa ngaa taxaw ci jafe-jafe askan wi wala nga commencer liggéey, da ngay xam fan ngay tàmbalee. Macky Sall bi muy ñëw nee na mooy expliquer, nee na bi muy ñëw, bi muy gagné élection yi, moom déjà il savait fu mu waroon a commencer ak lan la waroon def priorité am. Ça fait 15 mois jàpp 16 mois ba léegi ñun xamuñu les priorités de ce gouvernement là. À part jàpp tëj. Amuñu benn, xamuñu lan mooy seen priorité. Macky Sall avant muy am 2 ans xam na ses priorités, fu mu war a commencer. Bi mu ñëwee rek li mu njëkk a def mooy wàññi les denrées de première nécessité. Ñi jëm nañ koo toppandoo, wàññi nañ les denrées de première nécessité. Yow demal marché nga xool ceeb ñaata lay jar ak diwlin ak leneen.
Lépp a yokk. Pomme bi may deseeroo sax teg nañ ci taxe.
Carotte 200.
Ñi jënd courant tey rechargé tey mardi 30 septembre 2025, ñi jënd tey ci suba courant gis nañ ne liñ jënd manqué na 5 kilowatts.
Ñu ngi bëgg a dee.
Waaw.
Gis nga moomoo doguma la. Dafa am loo xam ne
Woyofal bi de moom diisal diisal na
Diisal na ñi jënd tey remarqué nañ ne
non mais nit ñi
woyofal bi moom diisal.
Te ñàkk sag nag.
wàññeeku na 5 kilowatts ci ñoom.
non mais ce
Ah,
Ñi
Te ñàkk
pays là
jënd tey
sutura.
ce pays là
waaw.
diisal na de.
dañoo dem ba xam-xam intéressé tu leen. Gis nga, j'invite tous les Sénégalais. Dafa am ñaari émission yoo xam ne Non, benn émission la ak déclaration lancement wu parti kii bi, Nouvelle Responsabilité bu Amadou Ba.
Waaw.
Émission bi mu defoon ci koor gi ak ñoom Pape Cheikh Diallo.
Quartier général.
Na nit ñi ñuy dem ñu dégluwaat ko attentivement. Bu ñu déglu parce que Amadou Ba la, mais nañ ko déglu pour l'intérêt du Sénégal. Ñu déglu économiquement li mu doon wax: ku jël réew mi soo nga tegee ne la PSE fi nga yóbbu réew mi ci guuta nga ko nar a yóbbu. Muy defaat lancement wu Nouvelle Responsabilité, mu wax ne lii déclaration yi Ousmane Sonko def di wax ci dette bi moo ñuy.